Ko yoonu kaso.
Am na solo bu baax a baax, Jérôme, comme ni nga ko waxee noonu la demee. Donc am na ku ñu daal di teg loxo ñeel li nga xam ne rek mooy dossier coowulu borom ñaari tur yi, maanaam musiba gi nga xamante ni rek moo daal di daanu fii ci biir réew mi di Sénégal, gannaaw nag ba ñu yónnee wee ak commission rogatoire depuis 2022. Gouvernement bi fi nekkoon waroon na ubbi l'enquête jëm ci coowalu góor jigéen yi, waaye muy yari góor jigéen ba fi ñu toll témbe, benn dossier rek ñu ngi naan lan 93 personnes teg nañ leen ci loxo. Maanaam benn dossier képp la, benn dossier, maanaam dossier bu Pape Cheikh Diallo rek, dossier bu ñoom kii di Ouzin Keita bëriñ bërigo ñëwagul, dossier bu Linguère ñëwagul, dossier bu ñoom Pierre Robert ñëwagul, dossier bu Yëmbal ba ñëwagul, dossier bu ñoom Omar Sall ba ñëwagul, dossier bu Thiès bi ñëwagul, dossier bu Saint-Louis bi ñëwagul. Jàpp leen ni ci benn dossier képp lañ nekk nii. Daanaka léegi daal ñu daal di laal 100 personnes ci benn dossier, ndax fi ñu tollu témbay, jàpp leen ni sept personnes doo nga manqué ñu daal di laal 100 personnes ci dossier Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne rek mi ngi commencé woon le 4, le 5 ba le 6 février 2026. Mu nekkoon loo xamante ni kenn gëmu ko woon au début. Ñu dem ba mu yàgg nag, ñu gis ne nag lii waxuma la du dëgg sax, mais atte nañ ci sax ay nit, ba ci ñetti nit yoo xam ne teg nañ leen loxo ba atte leen ca. Ka nga xamante ne moo dëkk ca Linguère di wuyoo ci Ibrahima Badji, ka nga xamante ne moo dëkk ca Dakar di wuyoo ci tudd Ablaye Sow, kooku moom ñu ngi ko doon 8 ans ferme yoo xam ne da koy daal di tëdd, ak keneen ku ñuy woowee Mbaye Diouf nga xam ne moo doon lëx-lëx yi ca fleur ya, moom ak ka nga xamante ne rek mooy Assane Diop. Assane Diop nag ñu ngi koy wër, waaye moom mii di Mbaye Diouf tëj nañ ko 6 ans ferme ak 2 millions yoo xam ne dañ koy dugal ci gafa gi réew mi. Enquête boobu nag, Jérôme, mooy dem di dem di dem di dem di dem ba fii ñu ne la dossier bu Pape Cheikh Diallo, liñ naan suite pas fin, bunt bi ubbeeku na te xamaguñu ban bunt koy tëj. Li waral lu ni mel nag mooy tey yéenekaay bii dañoo xëy suba addu jëm ci kii di As Dione. As Dione nag, arrestation am nekkoon loo xamante ne dafa daal di suscité woon débat bu bëree bëree bëri. Ñu bëri jooy nañu ci dossier As Dione, ñu bëri weddi nañu dossier As Dione, ñu bëri xataraayu nañu ci dossier As Dione, parce que dafa nekkoon nit boo xam ni les Sénégalais dañ ko amoon fu ñu ko teg, teg ko fu kawe, wekk ko ba pare bëgg ko ndax liggéeyam bu rafet bi muy def. As Dione nag, gannaaw naka te liggéey bu rafet bi nit ñi di gis, naka te am na beneen liggéey bu muy nëbbu te nit ñi gisuñu ko. Maanaam kon boo nee double vie, As Dione mi moo tax nga naan double vie. Te série boobu sax amoon na ca ka ca bokkoon, jàpp nañ ko. Jérôme, As Dione dañ ko localiser woon ca Touba. Gisuñu ko fa parce que jàppoon nañu ni foofu la ne. Ban ko wëree foofu nag gisuñu ko, lan lañ def? Danoo ñëw Dakar toog di ko xaar, ni ko sàcc bu du raw jarta yàqi nelaw.
Yaa koy nelaw.
Mbott moom boo ko bëggee rey, xaar ko ci taatu ndaa la, yàggu mu yàgg dina ñëw, ndax lu sedd rek lay wër. As Dione, ba enquêteur yi demee ci Dakar, danoo toog xaar ko. Jàppal ne ba ñuy teg As Dione loxo, ñu ngi ko tegee loxo ci circulation.
Muy doon dox ci soxlaam.
Muy doon dox ci soxlaam. Ci la ñu ñëw arrêté ko ci circulation bi, ni ko jàmbaar, mu ni naam. Ñu ni ko gis nga oto bee ci suñu sa ginnaaw? Mu ni waaw. Ñu ni ko droiteel te fekk ñu fa. Noonu la ñu tegee loxo kii di As Dione. Ba ñu ko tegee loxo nag, ñëpp jug ni loolu mënta ne, loolu du dëgg. Dossier bi nañ ko freiné sax na fi yam. Man leen déet, ñun ñoo demandé woon à ce que mu leer. Kon képp ku ci mënti bokk, foo mënti bokk, na dossier bi leer. Amul ma Samba, amul ma Demba. Ñun ñoo soxla ni dañuy leen di toppee transmission volontaire du VIH sida, maanaam jël jàngoro gu bon di ko tasaare. Te comme kay loolu am na ci, amul ma Samba, amul ma Demba, amul ma Paate, nan jàpp képp koo xamante ni akum góor jigéen nga, ndax fii ci réew mi lu ñu yar góor jigéen. Bañ ne taraw liis kii di As Dione ni day génn kan?
Pape Cheikh Diallo.
Pape Cheikh Diallo. Mu nekk lu doy waar encore. Ñu ni kon ñoom ñaar daal, li kii di nekk ci secteur bii, kii di nekk ci secteur bee, naka te ñoom ñaar gisante nañu bay ñoom ñaar ñuy génn. Non, loolu doy na waar. Ñëpp ne loolu mënut a nekk. Par la suite lañu xam ne la mën na ne, parce que As Dione ba nu ko jàllalee ci lañ xam ne mën na ne. Waaye yemul ci loolu, parce que fi ñu toll nii li ñu naan téléphone As Dione branché nañ ko.
Daa fayoon, batterie ba jeexoon.
Waaw, batterie bi dafa déchargé woon. Branché nañu téléphone As Dione.
Jënd nañ chargeur bu bees tàq.
Jënd nañ chargeur bu bees tàkk, branché nañ ko. Gannaaw ba ñu branché téléphone Pape Cheikh Diallo, ba fi ñu toll nii jàpp leen ci élection yi moo jëlagul P. Ñu daal di jël téléphone Djiby Dramé branché ko, jamono ji moo jëlagul 2. Jël téléphone Doudou Lamine Dieng branché ko, jamono ji moo jëlagul 3. Te ki jël P ak ki jël 2, ki jël 3 la ñuy génnal, maanaam ki jël P ak ki jël 2 ci limu Ki jël 3 lañ bokk ci lim ba. Léegi téléphone As Jonn la ñu daal di branché. Et téléphone As Jonn bañ ko branché, jàppal ni ku ñuy woowee Doudou Ndiaye teg nañ ko loxo. Teg nañu loxo Doudou Ndiaye. Et Doudou Ndiaye mii dañoo ni day génn ak kii di As Jonn, maanaam ak relation dox na ci seen diggante.
As Jonn. Ah, moom xanaa moom bëgg bàyyi ma yem ko foofu. Abdourahmane Diarra.
Dinaa te dëkk.
Abdourahmane Diarra Ndiaye.
Waaw.
Doudou Ndiaye.
Waaw.
Kii agent Senelec, kii styliste.
Styliste la.
Kon doo ma nee kañ bàyyi laat yi may gis moom moo ko daan maye, ndekete daa am ko doon waaye ñu la ma jaaxal ñii lu tax ñu bëgg styliste yi.
Ñoom maanaam styliste yi ñoo war a góore ñenn ñi.
Te lu ma jaaxal.
Tout le temps da ngay gis ni affaire de ñaw dañ ciy tudd ay affaire ñoo ci gën a bëri. Ñaw, tailleur, styliste ñoo ci gën a bari. Tailleur, styliste, moytu leen seen bopp.
Ay fashion ak kii.
Nan waxante dëgg, tailleur ak styliste yi ñoo ci gën a bëri ci dossier bii. Am na journaliste six, mais bu paree ñoo jël, ñoom ñoo jël PD.
Non non, ñoom ñoo.
Ñoo jël P.
Fashion yee.
Parce que kii may leen tuddal lii di wuyoo ci turu Doudou Ndiaye ak styliste la. Gannaaw ban tegee As Jonn loxo, daal ne As Jonn day génn ak Pape Cheikh Diallo. As Jonn dossier moo sax gën a luur bu Pape Cheikh Diallo.
Ndax moom Da ko doon jëfandikoo.
parce que moom da doon utiliser drogue. Moo ko wax.
Moo ko wax.
Nee na nag lii mu dugg ci, du ma Samba ko ci dugal, du ma Demba ko ci dugal, Dajjaal ko ci dugal.
Seytaane la.
Nee na seytaane ko ci dugal.
Seytaane.
Ah, seytaane du Dajjaal. Nee na seytaane moo ko ci dugal.
Seytaane.
Yaa ngi dégg? Ma ne ko seytaane nag nit la.
Déedéet.
Beneen bi si des, mu ni dafa doon utiliser drogue.
Waaw.
Ñu ne ko lu tax As Jonn ngay utiliser drogue, te ku ne xam na ne drogue dañ ko criminaliser? Mu ni la pour gën a yokk ay performance am.
Waaw.
Maanaam pour gën a yokk njaxlafam. Parce que Pape Cheikh Diallo moom nit la boo xamante ni day am ay plat préféré, et As Jonn pour mu bokk ci plat préféré yu Pape Cheikh Diallo yi, nee na foog mu utiliser drogue, ndax Pape Cheikh Diallo, Kader buñ ko fàtte. Kader bu ñu fàtte. Kader lan lañ ko waxal? Dañ ni ko yaa mën, yaa ëpp doole, yaa leen gën a féete xale, yaa gën a digg, yaa gën a dëj. Ba loolu amee, moom tamit pour mën a ñu kañ ko comme ni ñuy kañee Kader, mu ni moom day jël drogue. Drogue bu muy jël day yokk ay performance am. Yéen kaay bee ko bind, du samay wax, du noonu. Léegi nag àdduna dox na ba ñu jàpp styliste boo xamante ni day génn ak kii di As Jonn. Fi ñu tollu témbe nag, jàppal ni kon As Jonn am na ñetti partenaire. Kon jërëm Pape Cheikh Diallo lim nañ ko.
Abdourahmane.
Abdourahmane Diarra Ndiaye, ki nga xamante ni moom moo ma si sax gën a choqué, parce que Abdourahmane Diarra Ndiaye daa ñëw fekk As Jonn di génn ak Pape Cheikh Diallo, di génn ak Duudu mii, Duudu Ndiaye mi styliste bi. Abdourahmane Diarra Ndiaye taxaw, moom moo nekkoon agent Sénélec ba keroog gis naa ci ko naan agent Sénélec amagu ci, am na ci.
Non, yow moo def révélation yu rëy kañ.
Moo def révélation yu rëy yi.
Ndax moo tax wax ne carrément ñun ñaar dañ daan jël lu weex li ba suñu yaram tàng nekk ca lañ saf.
Ma ne moom moo ne moom ak As Jonn.
Waaw.
As Jonn da daan jóge Dakar dem ba Mbàkke, fekk ko fa, ñoom ñaar ñu def lu leen neex. Moom Abdourahmane Diarra Ndiaye nee na moom day jóge fële ca Mbàkke ñëw ba fii ci Dakaaru Ndiaye jël Jóob, moom ak As Jonn ñu def lu leen neex. Parewul ci loolu de, mu ni laataa ñoo def lu leen neex, dañuy daal di jël dorogewu. Nee na pour kenn ku ci ne gën a njaxlaf. Nee na ñu mën a dem sóobu ci la leen saf. La neexul kenn, neexul suñu borom, neexuñu ñun les Sénégalais, ndax bëgguñu ko. Ba pare yamul ci loolu, mu ni mooy partenaire officiel u As Jonn. Maanaam partenaire officiel, boo leen ko déggee fii dañ naan la ay copain copine, maanaam góor ki moom mën na nekk jigéen, que góor ki mën na nekk góor bëgg moroomu góoram. Loolu lañ naan wubi ak yoo seeni terme la. Léegi jàppal ni Abdourahmane Diarra Ndiaye ci information nee na moom mooy partenaire officiel, maanaam officialisé nañ ko. Maanaam kon bu fekkee ne ci càmbar kese nga ko teg, weesu nañ copain copine, xanaa ay jëkkër ak jabar lan. Kon partenaire officiel lan wax de.
Ah, moo ko wax de.
Partenaire officiel, maanaam kon officialisé nañ ko.
Danaan aye, danaan wax kañ danaan aye si.
Te lu nu Voilà, lu nu officialisé mooy lu dëgër.
Te moom As ma moom danaan dem di aye ji ca Mbàkke.
Waaw, da daan dem foofu nee na.
Moom tamit mu jógee foofu di aye ji si Dakar.
Ne da daan ñëw foofu, maanaam kon moom mu ngi Pape Cheikh Diallo ak Duudu Njaay mii, mi ngi naan leen waaw, As bëggu leen, loolu laa ci mën a dégg. As bëggu leen, mën la bëgg, ndax man maay partenaire officiel.
Ah,
Li ñu naan bàgg bi ñu doon xëccoo man lañ ko taqal. Kon moom bu taxawee wax kàddu yooyu dafay mel ni li maanaam bàgg bi nga xamante ni Pape Cheikh Diallo ak Doudou Ndiaye mii ñu ngi koy xëccoo, moom moomee di Abdourahmane Diarra Ndiaye la ko As Jonn taqal. Lii lañ ci mën a dégg, lii muy dégg-dégg bi, lii muy dégg-dégg bi. Kon ñi génnoon fii duñu sonal naan As bokkul ci lii, newul ci lii, mënta nekk ci lii. Xam leen yéen li ngeen di dund te bu leen xam nit ñi lu ñuy dund. Ñii double vie lañ yoroon. Et koo ci gis mi ngi yor liggéeyam boo xamante ni tey soo ko xoolee ba xool ko ba xool ko, danga naan kii ci lii la yem, alors que nii am na leneen lu muy liggéey loo xamante ni ma ngi ko làq ci ginnaawam. Léegi nag jàppal ne liggéey ba ñu doon liggéey ci ginnaaw, làq ko ci ginnaaw, moom la suñu borom génne teg ko ci kanam. Li Sénégalais yi xool leen, ñoom ñëpp maa leen weer. Et képp ku taxaw di xeex naan góor jigéen nañ ko war a yar fii, yow mi sax boo mayul daan bi dana dal ci sa kaw. Ndax leen lii man maa ko bëggul, maa ko sib, ndax loo xamante ni mayuma ko sax jur yi. Kon yéen nit ñi nga xamante ni yéen a gën a rafetum mbind te yéen laa gën a fonk, waru leen a doxalee nii. Léegi nag Jérôme, góor jigéen yi bari giñ bari, yow jaaxal la?
Waaw. Torop.
Waaye tamit styliste yi tudd giñ leen ciy tudd jaaxalu la?
Li ma ci gën a jaaxal mooy ñi ngi ciy tudd la ay partenaires stylistes yëpp dañoo mën sañse.
Danoo mën sañse.
Ay sañse maan lañ.
Moo tax keroog yaa ngi koy wax. Yaa ngi naan styliste ko rëdd, tailleur ko ñaw, jongamaa ko sol.
Yow yaa ko wax, du man. Xool bu may bëgg a dugal.
Jërëm, loolu waxoo ma ko keroog.
Yaa ko wax de, du man.
Yaa ni ma styliste yi bëri nañ ci, man la waaw.
Waaw.
Nga ni ma tailleur yi bëri nañ ci, man la waaw. Nga ni ma kon styliste mooy tracé.
Waaw.
Man la tailleur mooy ñaw. Nga ni ma jongama mooy sol.
Déedéet.
Du maag yow ko bokk.
Waxuma jongo may sol de.
Yaa ko wax.
Mais lu ma jaaxal, ku ci nekk daal moom am na styliste am.
Non, sérieusement, man loolu ma ci jaaxal.
Te ay solo maan lañ.
Pape Cheikh am na styliste, Djiby Dramé am na ñetti styliste, ñett.
Moom da leen a bëgg moom.
Ñetti styliste la am.
Da leen a bëgg moom.
Doudou Lamine Dieng am na Styliste, am na tailleur.
bosam.
Moom am na ñaari tailleur ak benn styliste.
Mooy yow kii tamit am na ñaari tailleur yi, da nga koo fàtte.
Kan?
Borom cuub yi, Djiby Dramé.
Waaw, moom laa la wax.
Moom
Djiby Dramé ñaari am na, Djiby Dramé am na ñaari tailleur.
Ñaari tailleur la am ak
ak ñaari styliste, ñaari styliste.
Waaw, ñaar.
Ñaari styliste ak ñaari tailleur.
Mooy ki ñu jàpp ci Grand Yoff ak ki ñu jàpp Rio.
Voilà, ñaari styliste la am ak ñaari tailleur.
Mooy ki sant Dramé. Dana sant Dramé.
Waaw. Moom la, ñoo bokk sant ñoom ñaar. Kii tamit am na styliste.
Te ñoom nag ak ñoo mën solo.
Te li ma ci gën a jaaxal, nañ dem ba xam du am tailleur, ndax styliste bi mooy tracé, mooy rëdd, tailleur bi moo koy ñaw.
Su bañ a anticiper rek, mais soo moytu ma ne prochaine arrestation bi tailleur lay nekk.
Mën na nekk à tout moment, mën na nekk. Léegi man li ma ci jaaxal mooy ñoom bari giñ bari nii bari, maanaam multiplier wu gii, ñoom nan lañ def ba xamante ni kii góor jigéen la pour ñu mën ko aborder? Parce que bokkuñ fuñ dëkk. Kii da nga naan Dakar la dëkk, kii ni Thiès la dëkk, kii ni Linguère la dëkk, kii ni Saint-Louis la dëkk. Et nag ñoom dañuy am maanaam dañuy am lien, dañuy xamante. Léegi ñoom nan lañ def ba xam ni kii góor jigéen la wala góor jigéen yi dafa am lu ñuy takk seen noppi, wala dañuy takk benn bracelet boo xam ne ñoom lañ, noonu la ñuy xamante ci seen biir, wala dañoo am yére boo xam ne ñoom ñoo ko nuroo, ku ko ci sol ñu xam ni moom nga, wala dafa am benn montre boo xamante ne moom la ñuy xamee ñoom ay góor jigéen lañu.
Wala langage codé.
Wala dañoo am ak wat, façon wat boo xam ne noonu la ñuy watoo, wala dafa am langage codé bu ci nekk, comme ni ma la wax. Tey ma ñëw taxaw ak yow rek, am benn wat baat bu ma la wax, boo ko xamul man la noo kon nga raawul, boo ko xamee man la ah gis la bëgg la loo ci xam, wala mun lay mburu ñaata bopp lay am, nga ne ko ñaar, muy man ak yow. Nañ waxante dëgg.
Kon ne nañ ko dagg.
Mu dagg nañ ko kay, ñaari bopp yi moom séparé nañ ko. Ndax góor nan la mën a xoolee moroomu góoram? Man problème bi amatuma problème góor nan la mën a xoolee problème moroomu góoram de, ndax gis nañ fi pa bu ne léng 44 ans di envoyé xale bu ndaw naan kan bébé je t'aime.
Naan ko tu me manques.
Naan ko bébé tu me manques. Xale bu ndaw ak mineur, pa bu di mag bu jëm di ko envoyé message naan ko bébé tu me manques. Comme que man loolu gis naa ko. Kon góor moroomu góor bu taxawee ak moroomu góoram, moroomam naan kan te quiero, du ma bett. Kon xam nga loolu du ma bett. Mais problème bi mooy ñoom nan lañ def ba xamantente ci seen biir, ba Pape Cheikh Diallo taxaw naan borom traiteur bañ teg loxo naan ko yow yaa mën a yëngal mbana.
Ay kooku mën a yëngal.
Yaa mën a yëngal mbana. Naka te ñun jàppoon nañ ni madame yi lay wax, naka te Pape moom xelam ni ci beneen mbana la nekk. Ñoom nan lañ mën a xamante ba xamante ba Pape Cheikh Diallo taxaw ak
nga taxawal pause, nga ne Pape la la ko wax.
Dañu ko yaa mën a yëngal mbana.
Nga ne ban mën a la ko wax?
Ah, ñun jàpp nañ ni mbana bii, mbana bu muy yëngal, parce que en tant que traiteur, amaana Pape moom ba muy wax yaa mën a yëngal mbana, xelam bi ci leneen la newoon. Comme la mu waxoon rek, taxaw ci TFM naan dan maa dëbb dëbb dëbb, nit ñi foog ne dafa sonn.
Amaana waxul boobu dëbb, yeneen dëbb yoo xamante ne seeni langage codé, maanaam ñii. Jérôme, boo bëggee dégg dëgg, ak jour ba mu solee woon serviette boobu, woddoo peignoir boobu, Taxaw naan sama becco Omar ko moom, te jàpp nañ Omar ñing gongomaan, jàpp nañ ko ci lii.
Peignoir bi naan.
Maanaam ñi ay saay-saay lañ, boo bëggee dégg dëgg. Non, noonu la, ay saay-saay lañ ñii, saay-saay lañ, ay saay-saay lañ yoo xamante ni dañ doon affiché ak indo.
Dawal ko boy.
Dawal ko boy. Maanaam liñ ñu doon wan dëggantaan naka te du loolu moo nekk ci ñoom. Visage bi ñu doon wan ak ñoom seen vraie vie nekkul woon, bokkul woon. Ay saay-saay lañu, parce que nit ki taxaw jàkkaarloog télé yi naan leen sama becco Omar ko moom, nit ñi naan jàpp ni wayu jigéen la, parce que becco góor lu normal waru koo moom, beccum jigéen kay la góor war a moom, waaye beccum góor lan la ci góor di wut? Jaaxaloon nanu.
Kan lañ ci jàppoon ma yore nii?
Jàpp nañ benn kii Malick Sène Gueye, dem def perquisition këram, fekk fay nuisette. Jamono jooju ma naan Lamine fekk nañ fay rob bi guddi. Lamine naa ma rob bi guddi mooy lan?
Non, sérieusement.
Non, dëgg la, dañoo def perquisition këram, fekk fay rob bi guddi boobu mënu ma woon expliquer.
Suñu nekkoon Cristal ak yeneen yi sax dañ sant Yàlla.
Non, ah, kañ jàpp Tiwaawan mooy ma kii nu mu tudd?
Tata.
Déedéet, du tata de, am na kun du jàpp, xale yu góor yee ko jàpp Tiwaawan.
Ah.
Majama, Majama la, Majama Jaañ. Majama Jaañ, lu ñu def bañ demee këram? Fekk ay bin bin lañ fa fekk, fekk fa ay lubrifiant, Fekk fa ay gommage, fekk fa ay pia, ay karawaay.
Ay bin bin ak yi ni mel noonu. Kon kooku moom.
Daa ñëwoon foofu di fa liggéey si, incarné benn xale bu góor, xale bu góor bi dem boole ko ak yeneen xale yu góoram, ñu iri ko. Ba muy ñëw moom foog ni xale bu góor bi cëpp na, naka te yow moom lañ naroon a cëppeel jour boobu. Xale yu góor yi woo xaritam, ñu dóor ko ba muy bëgg a dee, ba pare doo ko woo justice. Ba ñëwee lan lañ ko fekk? Dañ ko fekk muy weccax weccaxi. Ba demee këram lan lañ fa gis? Bin bin. Ana góor ki bin bin? Mais góor bu takk bin bin lan lay nduru, Jérôme?
Ah, kii ko it.
Non, nañ waxante dëgg rek te suñu borom tax.
Ku jënd set.
Nañ waxante dëgg, góor bu sol, maanaam góor bu sol bin bin nan la la war a mën a nduru? Ndaw lu ñaaw. Góor bu sol nuisette, góor bu solee robe nii, lan la? Ndax yéen a ngi imaginer góor bu sol robe nan la war a mën a nduru? Malick Seydi, robe ya ngay sol yow rafetul. Nañ waxante dëgg.
Ba amu rouge rek.
Ñi ay saay-saay lañu yu nekk ci réew mi, bëggaluñ ñu woon jàmm. Ay saay-saay lañu, ay saay-saay képp lan, mënuñoo weesu lu dul ay saay-saay. Ay man ba fii may toog, Jérôme, di nga xëy suba ñu bindal la ci këyit ni la ñii dañoo amoon langage codé, ñii dañoo amoon seen propre langue di ko làkk te nit ñi xamuñu. Parce que boo ci gisee ñoom ñëpp ay xarit lañu. Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, xaw ma ku ci aaw ak ñaareel, ndax ñoom ñaar bokk nañ Doudou Lamine Dieng. Pape Cheikh Diallo am na photo yoo xam ne nii lay def di def ñaar, xamuñu wax mooy ñaaram déet. Mais ñoom ñaar gis nga ni dañoo xaritante. Moo tax parfois da ngay dem ba benn moment nga ni ay wujju du ñu juboowee nii. Est-ce que du ku jot sa morom tëdde, ku jot sa morom bànneexu? Parce que man comprendre ma quoi. Début bi mën nañu wax ne xaalis a leen ciy dugal, l'argent, mais à la fin lan moo leen ciy bàyyi? Mais bu la ci xaalis dugalee, lu la ciy bàyyi? Dem ba am faiblesse sa moroomu góor, dem ba dootoo muñati sa moroomu góor. Ñenn ñi xamoon nañ ne ay góor jigéen lañ de, dañoo amul woon preuve matérielle pour boole leen, amuñ ko woon, mais xamoon nañ ni, xamoon nañu, njottoon nañu. Parce que da nga ciy gis ñoo xamante ni la ñuy liggéey mayu leen la ñu am, mais koo ci gis dina am liggéey boo xam ne moom lay dàkkantalaanee góor jigéenam. Charretier bi da nga koo waroon a mën a xool, ki ñu jàpp muy dawal charrette, kooku da nga koo mënoon a xool ba ne kii góor jigéen la. Jërëm, soo ko gisee sax da nga koy yërëm.
Vigile ba.
Vigile bi, Jérôme, dañu waxante dëgg. Kii organiser ay événement, kii décorer ay cérémonie, da nga ko waroon a mën a xool ba ni kii góor jigéen la. Et gis nga touche yi ñu laal yépp, vétérinaire Bamba Amar génnul, na leer. Bamba Amar génnul, ma nga ca kaso ba.
La fausse.
Waaw.
La fausse.
Ñu doon wax naan Bamba Amar dafa génn, ki ko dugal dañ koo takkal, takkalu ko. Bamba Amar génnul, ma ngay jeel normal.
Ma ngi jël normal.
Kon nañ jàpp port, amul kenn ku ci génn, ñoom ñëpp ña ngay jël normal. Paawum démb 55 ans bi, mandat de dépôt nañu ko. Maanaam paa bi ñu fekk muy sëy ak xale bi étudiant ba. Jàllale nañ ko, jàllale nañ ko. Léegi nag fi ñu tollu, jàppaleen ni ñi ñu bàyyi ci dossier bi ñett képp lan ci ñu ñu xam. Ñett képp lañ ci ñu ñu xam laa wax.
Sëñ Bass Mbacké.
Waaw.
Comment il s'appelle?
Vétérinaire ba Bita.
Vétérinaire bi ñu takkal bracelet.
Ak kii Pape Biram.
Pape Biram Bigué. Ñett lañ bàyyi ci dossier bi ci ñu xam. Jàppaleen ni ñeneen ña ci des ñëpp ña ngay jël normal, di xaar seen bés, ndax fi ñu toll ñenn ñi am nañ 3 mois. Suba ginnaaw suba mën nga dégg ñu ne woo nañ leen. Ñu dem enquête ci fond. Enquête ci fond nag mooy leeral carte gi lu ci bëree bëree bëri, Jérôme.
Am na solo trop. Encore une fois, su ma noppee foofu damay dugg ci commentaire yi. Ah, merci à toi Moha Maouma 622, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu Jéggi Ka, di ko ñaan su nekkee like gul na like. Fatou Ndoy, Fatou Ndione plutôt, su nekkee like go likel. Gis naa kër yi Mohamed Fall likel, Steven Junior Jobs likel, Princesse Mia Diallo likel, ki nga xam ne moo di Alioune Lom likel, ah Talla Gueye likel, Tata Rougui Ba likel, Khalifa Fatou Tamba likel, ki nga xam ne moom moo di Mbayang Ndour likel su fekkee like ko, Amadou Dioba likel su fekkee like ko, ki nga xam ne moom moo di Baye Dame, Baye Dame Maam nan bàyyi ma yem ci Baye Dame bi rek, Baye Dame likel, Ousseynou Fall likel. Ah, ñi nga xam ne ñoo nekk ci commentaire yi, ah Galas Fall likel, likel ma vidéo bi. Yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen ñuy teewlu te like goo leen, veuillez liker la discussion, ndax tey li ñu indi ci waxtaan am na solo trop. Jaajëfal ñëpp, jaar ñëpp, nuyu le président ak la présidente Ndeye Assou. Ñu wéyal ci waxtaan wi. Suñu jógee nag ci li nga xam ne moom moo di mbiri borom ñaari tur yi, damay saraax ci wàllum politique, ñëw ci groupe WhatsApp bi nga xam ne dañu ne dafa tas, te la ko tas bokk na ci meeting bi ñu mujjee amal coalition Diomaye président. Waaye nag Tata Midi jot naa génn communiqué ngir leeral situation bi.
Lu mu wax?
Ci communiqué bi, sëñ Fallou dana ma ko beccal ci kanamu écran bi léegi.